Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci TikTok bi ak ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi. Tey nag dañ leen indil tegtal bu am solo boo xam ne ñaare mel na ne ñu bare bare danañ ko yittewoo, muy lu jëm ci wàllu fay bor. Koo xam ne ay bor jàtt na la, nga am ci ak jaaxle, tegtal ban nga wara def ba Yàlla dimbale la ci. Bokk na ci nga bind kiraamin bararatin, kiraamin bararatin, kiraamin bararatin. Bu ko defee danga koy bind 111 yoon, wala nga bind ko jaysun muy 313. Lim boobu boo ko ci def baax na. Soo ko bindee saafara ba noppi nag, dangay wut maxu guy, max goo xam ne ci guy lay ne. Bu ko defee nga def ko ci saafara ci sangoo ko 7 fan. Ci kàttanul Yàlla, incha Allah, suñ boroom dana la yombalal ba nga mën a fay bor boobu, incha Allah. Baatin nag fi muy feeñe dëgg-dëgg mooy foo xam ne farata la, foo xam ne farata rek moo tax nga koy def, waaye baatin bëggul ko koy faye, ndax loolu mel na ni dégg nañ ko ci Alxuraan, Yàlla di wax: wala tasharu bi ayaati samanan qalilan. Yàlla bëggul koy faye Alxuraan. Moo tax dangay bàyyi ba nga xam ne ñor na rek, lu farata la, nga soog ko def. Ñaare boo ko defee rek, Yàlla dana la ci fekk si ci barke Alxuraan. Bu ko defee nag, boo ko defee noonu, dangay fexe nga sangoo ko 7 fan, incha Allah Yàlla dana la yombalal nga mën a fay say bor. Ngeen way di abonné ci chaîne bi, ndax abonnement yi bokk na ci lu koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.